La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah,
la ilaha la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
أنت سيد على أشياء جملتي ما تفاسل يا سيد يدلو.
أنت سيد على أشياء جملتي مع تفاصيل يا سيد يا
زيت من كان قاليا وذا ملئ من الخلائق يا سيد يدلو.
أنت سيد على أشياء جملتي مع تفاصيل يا سيد يا.
وقي زودي ودابي ومرامتي مع المقامات يا سيد يدلو.
أنت سيد على أشياء جملتي
مع تفاسي يا سيد يدلو.
Yokkal kii bi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. الحمد لله الذي لا رب إلا هو، سبحانه هو الله الواحد القهار. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد عين الرحمة الربانية الياقوتة المتحققة، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطب المكتوم مولانا الشيخ أحمد التيجان السالمي، وعلى جميع طلابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله أيضا عن قطب المكتوم مولانا سيدي الحاج عمر ابن علي ندو، وعلى جميع طلابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله أيضا عن غوث الورى ماهي الكفر مولانا محمد الأمين جوف، وعلى جميع طلابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد ذلك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokk yi ñu bokk Yàlla, gannaaw ba ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sunu sëriñu xaqiqa Mawlana Cheikhuna Tijaani, ñaanal sunu buntu ci moom di Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw, waaye ñaanal sunu buntu ci moom di Mawlana Mamadou Diouf radiallahu anhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax jàmm Yàlla yàlla nekk ci yéen te nekk ci mboolem jullit. Waaye di nuyu àdduna yëpp, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog di seetaan télé bi di TV Junudullah, ak foo mun a ne, ñu ngi lay nuyu, di ñaan ci barke bés bii tey nga xam ne mooy bésu Cheikhuna Tijaani yi, xam ne maqaama bi gën a mag ci maqaama yi ñu koy tuddee maktuum, maqaama nga xam ne fañ koo nëbbu, ci bés bii la ko jot. Ñu fas yéene di màggal bés bile, fa lillahi alhamdu, di màggal maqaama ngir taasu barke boobu. Maqaama bi nag daaw waxtaane nañ ko, moo tax parce que ren moom duñ ci xuus ndax waxtaane nañ ko daaw. Muy maqaama boobu nga xam ne fañ ko nëbbu an kulil wara. Moo waxoon daaw ne waaw, maqaama bi fañ ko nëbbu an kullil wara. Waaw kay, kullil wara. Waaye saa woo jégee maqaama wara nag dootuñ ko nëbbu ci yow nag. Dafay ne fàng ci yow. Foofu loolu ma bëggoon jàngal rek ne bi maanaam amul lu mënta feeñ, amul lu ñu xamul, waaye nag dafa am loo xam ne fay nëbbu ci ñenn ñi waaye day feeñ ci ñenn ñi. Maqaama maktuum nag dana feeñ ci ñenn ñi, ndax am na ñoo xam ne maktuum boobu boo ko bëggoon dajji seen kanam, seen nopp yëbën na. Kon ñoom daa iman rek maktuum lay nekk ci ñoom. Waaye am na koo xam ne nag dajji nañ nopp ba maktuum boobu la nekkoon maktuum léegi moom far na nekk mazhar léegi. Mooy far na feeñ ba nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin. Kon maqaam boobu la ñuy màggal tey. Barke boobu nag ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom yàlla na sotteeku ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi, waaye képp koo xam ne yaa ngi toog ci jotaay bi.
Waaye soppeem ba, xaritam ba, taalibeem ba, Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Xam naa guddi gi incha Allah dinañ wax lim ko ci wax. Waaye tey dañoo jël benn buntu ci téereem bu tedd boobu tuddee, bi ñu tuddee Yawaaqitul Faraid. Benn buntu bu ñuy wax shahidu. Buntu boo xam ne buntu bu doy waar la. Waaye ñu firil ko jaamu Yàlla yi, ñu xam moom topp gi mu toppoon Cheikhul Tidiane yi lan la def ci moom. Kon pour jàngale ne sëriñ bi, maanaam taalibe bi kay bu toppee sëriñ, maanaam dafa war a def taasir ci moom, mooy dafa war a am benn jeexit boo xam ne dañuy xam ne kii am na kum toppoon. Kam toppoon moo def ci moom faydu bile ba li ko dikkal dikkal ko. Léegi buntu shahidu mu ngi ci bàkk Yàlla, waaye jàngale ci ay xaqaa'iq yoo xam ne xaqaa'iq yu am solo la. Te taalibe yi di ñëw rek di ko romb di dem. Waaye bëgg naa taalibe, kuy taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw ak kuy taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw sax nag, maanaam nga góorgóorlu ba boo dégloo waxtaan bi nga dem uti ko la raxasal sa xol bi ngir nga mën a dégg li ñuy wax. Ndax taalibe diw rek laa, te diw lim bind boo ko tiimee mënoo coo firi dara. Waaye da ngay woy noonu muy dem rek, kalima yi rek ngay xam, waaye xamoo ci dara. Yow nekk goo taalibe, mën a soppe nga. Moo tax Seydi Hadji Omar bëriwul ay taalibe de, ay soppe la bëri. Parce que taalibe dafay xam sëriñam moo di kan, dafay xam sëriñam ci lan la nekkoon, ba pare moom mu jéem cee ne jéem koo roy. La sëriñam doon dund mu koy dund. Si la Mawlana Seydi Hadji Omar bu ñëwee tënku ci Cheikhul Tidiane yi, dafa xool la Cheikhul Tidiane nekkoon ak la Cheikhul Tidiane doon dund, moom ba far doon moom. Dafa topp Cheikhul Tidiane yi ba doon Cheikhul Tidiane yi. Moom Cheikhul Tidiane la de. Xam ngeen loolu. Seydi Hadji Omar Ndaw ab Cheikhul Tidiane la bu toog Daaru Salaam. Te moom Cheikhul Tidiane bi yàgg na de. Am na ñoo xam ne Cheikhul Tidiane mënuñ ko doon 2 at. Gis nga li ma wax? Waaw kay, mu ngoog. Moom 50 at la ko doon. Maal muafaati, ànd ak wér nag. Gisoo ko? Loolu yombut de. Am na koo xam ne benn weer dootu wér. Waaw, moom 50 at nag maal muafaati. Kon moom fexe na ba xam sëriñam, fexe ba xam sëriñam lum doonoon. Ba tey moom boo dégloo mu wax da ngay foog ne sëriñam moo wax. Muy Cheikhuna Tidiane Cherif. Lim njëkk a wax ci buntu ba dafa ne: anta shahidun ala al ashyaai jumlatiha maa tafasili ya shahidu yallahu. Hee hop hop hop. Mu ne ko yow Yàlla, shahidun, yaa seede, ala al ashyaai ci mbir, ci mbir yëpp, jumlatiha, mbir mu nekk. Xam nga tey ñu ngi fi ci néeg bi. Yàlla moo ñu seede tey. Ñi togg fële ci waañ bi, Yàlla ngi seede ak ñoom. Ñi nekk Amérique, Yàllaa leen seede. Ñi nekk Gambie, Yàllaa leen seede ashyaai jumlatiha. Te nga ne yow Yàlla kenn la de. Moo tax boo góorgóorlu bay raxas sa xol bi, am na loo xam ne doo ko xam mukk. Anta shahidun, yow Yàlla yaa di ki seede, alal ashyaa, ci mbir yi, jumlatiha, ñi lépp laa wax de. Waaye xam nga li ci gën a garaaw, maa tafasil. Maa tafasil, gis nga tafasil moo gën a naqari. Xam nga tey masal mën nga ne man de maa ngi seede ne tey ñu ngi ci biir néeg bi. Waaw, dëgg la, mais am na ay tafasil yu dox ci man, xamuloo ko. Xam nga maa ngi toog, xamoo ndax sama yaram tàng na, xamoo ndax sama bopp baa ngi métti, xamoo ndax sama nopp baa ngi riir, xamoo ndax sama tafasil yooyu Yàlla xam na ko. Mooy man seede naa ba pare, waaye maa tafasil. Waaye bu dee yow nit da ngay seede, waaye doo mën a am tafasil ya. Loolu mooy maa tafasil. Ma tafasil yi yaa shahidu yallahu. Mu ne ko yow shahidta man kaana xaaliyan wa daa mala'in min alxalaiqi yaa shahidu yallah. Ka wéet ca néegam ba moom rek, yow yaa ko fa ñaareel. Waaye loolu ci waxin la rek, man yaa ko fa ñaareel, waaye bu ma sañoon wax man yaa ko fa nekkal. Gisoo ko? Waaye ka nekk ca mbooloo ma ak ka nekk ca wéet yëpp, yow rek kenn ki la, yaay ki seede ñëpp. Yaay ki xam ñëpp. Allahu akbar kabira. Shahidta man kaana aasiyan wa za rashadin min albariyaati ya shahidu. Léeg-léeg nit dëkk ak nit 100 at, kooku di mooy Yàlla te mu xamu ci dara. Tëjuti néegam ay def ay mooy Yàlla ba mu neex mu génn. Waaye fekk mu ne muy déet Yàlla, yow yaay ki nga xam ne moom ki tëju sa néegam di mooy Yàlla di def lu ko neex, yow yaay ki ko seede xam léppam.
Xam zahiram, xam baatinam. Waaw. Kon ñi bëgg a jël Yàlla teg ko ci kaw asamaan si nag. Kon Yàlla nu muy seedee ñooñu? Kon Yàlla nekkul ci kaw asamaan si de. Ah? Waaw. Yàlla nekkul ci place de. Yàlla fa ànd ak lépp. Yàlla fa ànd ak lépp. La xam ne wa huwa ma'akum ayna ma kuntum. Man maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a ne. Gisoo ko? Seet mu ne xaqiq shuhudi. Léegi nag mu ne ko man Seydi Omar nag, comme xam naa yow yaay kan, léegi dama bëgg xaqiq shuhudi. Oh, Yàlla dëggalal shuhudi. Man tamit ma mën a nekk shahidu. Hop, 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 hop. Suma shuhud bi. Waaye shuhud bi mooy junju xadratul ilahiya. Shuhud yi mooy xadratul mawla. Xam nga da ngay dégg rek, ah, diw de moom tabaarakallaahu, mu ngi ci xadara ba. Mu ngi ci xadara ba. Waa lan mooy xadara? Xadara mooy shuhud. Mooy shuhudul abdi bayna yaday Rahman. Mooy nit ki moom mu dem ba yëg ne moom mu ngi nii ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Maadaama yaa ngi yëg loolu ci sa xol bi, yaa ngi ci xadara Yàlla bi. Waaye maadaama yaa ngi yëg ne yaa ngi fi yëg leneen, génn nga ci xadara Yàlla, yaa ngi ci xadara seytaan. Moo tax seytaan ak a bëri xadara. Fi ñaari xadara fi ne. Xadaratu Rahman wa xadaratu shayatin. Xadara Yàlla ak xadara Rahman. Saa wuñ defaree sa xol bi ba sa xol bi yëg Yàlla, ba nga jàpp, ba yow jàpp nga ne man yow mënatoo def lu Yàlla xamut, mënatoo def lu fàddu Yàlla, yaa ngi nii ci kanamam, yow yaa ngi ci xadara Yàlla bi. Waaye saa woo jàppee ne nag am na foo mën a laqatu Yàlla, wala am na loo mën a def te Yàlla xamu ko, suba yaa ngi ci xadaratu shayatin. Waaye ki nga xam ne daf lay ñoddi, maam jëmee la ci lu dul xam Yàlla, na nga xam ne yéen ñaar yëpp ci xadara seytaane ngeen nekk. Sëriñ bu la mën a ñoddi ak ci lam la mën a ñoddi te du Allahu, ci seytaane la jëmale. Ci seytaane la la jëmale. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nag dafay jëmale nit ñi ci seytaane ba pare, gis kuy jëmale nit ñi ci Yàlla, maanaam moom mu bëgg a yedd ñi nga xam ne fa ñuy jëmale ca Yàlla far. Moom bëgg a taaral seytaanam googu. Te loolu musiba la waa ji. Kon xaqiq shuhudi mooy Yàlla dëggalal ma man Omar ba ma nekk fan ci xadaratul ilahiya, du ma ko génn mukk. Te moom génn ko nag de. Waaye taalibeem bu taalibeem tamit dëgg, doo ko génn. Ndax nag képp ku toppoon ci kawam, yaakaaroon ko, moom def na la yow tamit yóbbu na la ci xadara Yàlla bi, bàyyi la foofu. Amul kenn ku topp Mawlana Siraaji Omar Ndaw te yóbbu la ci xadara Yàlla bi. Mag ñi lan lañ ko toppee woon? Du njàng. Déedéet. Mag ñi luñ ko toppee woon? Du njàng. Am na ñoo xam ne jàng nañ ba pare doogu ñëw sukk ci ronam. Lan lañu sukk ci ronam, lan la? Te ñoo yeewu. La doon mag ñi di wut ci ñoom. Waaye jógu fi di. Moom yóbbaale wu ko fa baax. Da ko def ci xolu taalibe yi ba ko fi. Boo bëggee doon taalibeem nag, da ngay sukk ci ron mag ñooñu. Ñoom tamit ñu xelil la ko, jox la ko. Loolu nag du lu ñu jàng ci téere. Ndax Seydi Babou Sakho radiyallahu anhu, ba muy sukk ci ronamam, xam na lépp. Seydi Abdou Salam Gueye, ba muy ñëw ci moom, xam na lépp. Lan moo tax ñu bàyyi ña leen jàngal alquran, bàyyi ña leen jàngal xam-xam, ñëw sukk ci kanam Mawlana Seydi Omar Ndaw? Te waxut ak ñoom ci baas yi numbara, waxut ak ñoom ci alif, waxut ak ñoom ci xaala. Lan la wax ak ñoom? Mu ndax ñun dañoo foog ne benn tur Yàlla bu ñuy wirda nii rek, ah, loolu la fa lu wuti woon ñoom. Déedéet. Sëriñ, kenn du ko toppee tur Yàlla. Sëriñ, saa boo ko toppee tur Yàlla da ngay dagg, doo xegg. Sëriñ, Yàlla rek nga koy toppee mën a xegg. Waaye sëriñ bi ak am baatin, xaamu topp ko ngir mu am baatin, doo dem. Sëriñ bi dafa mën a ñaan, bu ma ko toppee mu ñaanal ma, ma am fatxu wala ma am ijaaba, doo dem, da ngay dagg. Sëriñ bi naa ko topp ngir xam wërsëg, doo dem. Sëriñ bi da nga koy topp xaalisan lillahi, moom mu jàpp la, jokkale la ci borom bi subhanahu wa taala. Qulillaha a'budu muxlisan lahu diini. Ah, loolu jafe na de, waaye waxal ne man Yàlla rek kese laa di jaamu. Kon Yàlla bu kese boobu noonu nga wuti woon ci sëriñ bi, waaye saa boo ko raxee suba Dootoo xegg ci Yàlla, dootoo jëriñ ci sëriñ bi. Kon sëriñ liñ koy yaakaaree moo di Yàlla. Waaye yaakaaree wuñ ko mbooloo mu bari, waaye yaakaaree wuñ ko oto, waaye yaakaaree wuñ ko kër, yaakaaree wuñ ko nanga, waaye dañ ko yaakaaree Yàlla. Boo ko yaakaaree Yàlla nga dem fekk fa Yàlla, jàppal sëriñ la. Boo ko yaakaaree Yàlla nga dem fekkoo fa Yàlla, ba ko, seytaane la. Seytaane la de. Ku Yàlla newul ci moom, mu ne moom sëriñ la, kooku seytaane la. Du dara. Fa lay alak. Dara nekku ci. Moo la mu ne xaqiq shuhud yi. Suma shuhud boobu ci xadratu ilahiya laa bëgg mu sax. Nga dëggalal ma ko ba mu wér ma ne man Omar maa ngi ci xadratu ilahiya. Waaye boo dégloo waxam ne nga xam ne moom mu ngi foofu. Waaye wa aadaabi wa marhamati, waaye ma al muqaamaati. Shuhud boobu ba man bu ma yem rek ci shuhud bi, mooy du ma fu ma yem rek ci xadara bi, waaye na am nag léegi maanaam ma al maqaamaat. Naa dugg ca biir nag, yéeg ci biir maqaama yi ci xadara Yàlla bi. Buntu bi la. Gis nga buntu bi, buntu boo gis seytaane moo taxaw ci buntu bi di xaar ku génn mu def la mbaam war la. Xadara Yàlla bi boo fay génn seytaane dañ def la mbaam war la. Léegi nag di lay omat, di la dóor, jëb yóbbu la fu ko neex. Tey yaa ngi fii, tey sa xol bi xalaat lii, tey sa xol bi jàpp lii, tey mu weddi kii, tey mu bañ kii, tey mu alak kii. Booba seytaane moo war sa kaw. Waaye gis nga xadara Yàlla boo fa xesee ne seytaane mënatu laa yóbbu fenn, yow kenn mënatu laa jax-jaxloo. Li nga xes jàpp nga jàpp te moo di Allahu, jeex na. Mënatoo jàpp dara. Waaye gis nga feek tey nga ne kii la, bu subaa nga ne kee la, gannaaw suba nga ne kee la, jàppal ne seytaane moo la war def la mbaam la daw, ndax dangaa génn ci xadaratu ilahiya. Te xadara ilahiya boo fay génn léegi yow jàppal ne seytaane moo lay njëkkalante. Fan la lay yóbbu? Dalay fooyee ba nga màgget mu bàyyi la nga xalaku ci. Léegi dañuy Yàlla, Yàlla duma la. Sëriñ buñ koy wuti, dañuy wuti sëriñ maanaam ngir mucc ci mbugalum Yàlla. Dañuy wuti sëriñ ngir dëñ ci réer. Dañuy wuti sëriñ ngir dëñ ci bokkaale Yàlla. Ndax bokkaale Yàlla ku ci dee lakk. Yàlla mu ne man duma ko baale. Kon sëriñ bi la fa wuti mooy na dindi ci sa xol bi bokkaale. Xamuloo xol bi dafa kastewu. Gis nga boo déggee comme Salaatul Faatiha mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa. Alfatihi lima ughliqa ci lan? Min suwaril akwaan. Xamuloo sa jëmu ji dañ ko kaste. Jëmu ji nee na cib, waaye ñu kaste ko ci yow ba xamoo luy jëmu ji, xamoo ban tur Yàlla la taxawee. Te xamuloo xalaayiq yëpp yi, lépp luy dox di dem ak lépp lu xam, moo xam saakin la, moo xam saamit la, lu mën a doon, maanaam ci tur Yàlla la taxaw. Waaye yow tur Yàlla boobu dañ ko kaste ci yow. Nooy def ba xam ko? Da ngay dem ci sëriñ bi. Sëriñ bu mat sëriñ mooy faatihi limaa ughliqa, mu dajji loolu. Léegi nga doog a xam si yow sa jëmm ji. Ah, man kon ndiki tur Yàlla bii laa taxawee. Kon ndiki man maa di diw. Kon dañ ma doon wax rek. Kon faatihi limaa ughliqa. Waaye faatihi limaa ughliqa sa xol bi fa tëju. Nga dajee sëriñ bi mu toj xol bi, tasaare ko. Maanaam nga doog mën a xam njëriñ. Fo gis nga foofu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin maqaama sëriñ la. Foofu maqaama cheikh murabbi bi la. Ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa maqaama cheikh murabbi la. Am na xiwal gu nekk ci yow, maanaam dañ koo tëj ci yow. Xiwal gi mooy leeru laa ilaaha illallaah. Waaye dañ ko kaste ci yow. Mën na koo xam. Léegi nooy def ba xam ko? Nga dem ci sëriñ bi. Mu jox la ngay nganam nganami, mu jox la ngay nganam nganami, jox la ngay nganam nganami, ba benn bés ñëw rek mu xaajale ci digg bi, dóor rek bol bi xar. Nga jàkkaarloo affaire bi ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga xam ne moom rek la. Lii mooy njëriñu sëriñ, sëñ bi. Boo xamut dara newu fa. Naxante rek a fa ne. Mooy xaqiq shuhud, xaqiq shuhudi wa aadabi wa marhamati, mu ngi noonu ba mu jeex. Léegi nag mu ne laka tajalli bi afaalin li zi rachadin. Mawlana Seydi Omar xamuñ ko kii. La ilaha illallah. Aarif bu mel nii dafa jafe. Xam nga aarif yi bari na, waaye nag aarif ci biir aarif yi dañ faa rawante. Moom nag daa nekk ca kanam a kanam. Laka tajalli bi afaalin li zi rachadin min awliyaika ya shahidu Yàlla. Ah, ndike wali bi ñuy gis muy mu yéeme lool. Ku ñëw mu ne ëf mu nangu. Ah, mu dóor la nga wér. Ñu ne raba ko jàpp mu ne ëf mu wér. Ah, ndike loolu du waliyu bi, Tajalli ilaahiya la. Moo feeñ foofu ci moom. Mooy laka tajalli bi afaalin li zi rachadin. Waliyu bu baax boobu, ndike melokaanam boobu, ndike yow Yàlla sa tajalli la. Waaw, loolu borom noppi bën bën yi mënuñ ko dégg de. Ah, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Min awliyaaka yaa shahidu Yàlla. Seet tet tet. Laka tajalli bi awsaafin muqaddasatan li asfiyaika. Diw moo baax, diw moo sell, ak a baax. Moom buy dox ndànk lay dox, ak a baax, ak a mën a joxe, ak a def nangam ak nangam. Loolu bul foog ne diw la waay, tajalli ilaahi la ci moom. Sifa ba la ko jox, la ko roof. Kon mbir yëpp allahu la. Feeñ waay la rek. Gis nga kon yow noo mën a mel ak loo mën a xam, bu jàpp ne yow wax, jàppal ne Yàlla feeñee noonu ci yow. Ala kulli xaalin. Gisoo léegi mu ne kon nag man jud bi tajalliika lii. Hop hop hop. Jud bi tajalliika lii. Gis nga bi tajalliika nag, comme buñ foog ne ñaari damir la, ne ko ñaari damir de, yaa bi ci la dëkk. Xam nga bu fekkoon ñaari damir yi la, maanaam infisaal lañ gën a bëgg foofu, teqale ñaari damir yi. Waaye damir bii dafa dëkk ci biir baat bi, ci sa cosaan la fa, kon benn damir rek la. Mu ne jud bi tajalliika, jud. Tabel. Jaada la dëkk, jaada. Jawada ak ragal muy jaada. Jaada yajuudu ngay wax. Li yajuud izal taqa saakinayni hayyun wa maytun wa dawaa nga dagg waaw bi muy li yajud. Boo daggee lam tàpp yaa muy jud tabel. Looy taje bi tajalliika lii ci yow sa tajalliya bi. Man feeñuwaay bi ngay feeñuwaay man Omar feeñal ci man. Waaye yaa amali lan mubdi futuuxika. Maanaam sa fatxu bi, fatxu boobu jëmu tajalli la, waaye fatxu boobu laa bëgg nag maa nga feeñal ko ci man. Sa fatxu bi tajalli la. Nit ki lu mu xam tajalli ilaahiya la. Waaye nag mu ne nag sa tajalli boobu nag laa bëgg nga feeñal ko ci man Omar. Feeñ na de waay. Gis nga ko. Mu ne léegi saf fi tajalli ga, moo na si ma ndaw ak a xam Yàlla. Xoola mu ne jud bi tajalli ga lii. Yaa rabbi yaa amali mubdi futuuxika. Mbiram fatxu la. Kon foofu jaada rek moo am nangam. Waaye fii nag saf fi tajalliika li yaa rabbi yaa amali ma al muaafaati yaa shahidu yàllaahu. Léegi amal beneen tajalli boo xam ne tajalli baati ne la lay doon. Boobu foofu noonu safaa rek moo fa am mbir, ndax mbiram xol la. Mbiram xol safaa rek moo fa am nangam. Kon nag saf fi tajalliya boobu mu ne maanaam selalal ma ko ba mu nekk loo xam ne lu rafet la, nga dëxëñ ko soo biir xol bi, te ma al muaafaati na ànd ak ma am jàmm. Parce que am na tajalli boo xam ne bu wàccee ci sa biir xol bi kers doo ko attan. Am na nitu Yàlla boo xam ne ñaan na Yàlla tajalli, waaye tajalli gis nga ba mu jóoree ci xol ba fa la yem. Ndax attanatu ko. Moo tax mu ne ma al muaafaati, waaye na ànd ak ma am jàmm nag. Na ànd ak ma am jàmm. Ndax léeg-léeg leeru Yàlla léeg-léeg mu gane si la, waaye bu ànd ak jàmm doo xam jàmm ba doo fi yàgg. Moo tax boo koy ñaan dee ci boole jàmm. Waaw, ma al muafaati si daa yamar, maanaam bëri na fu mu ñaanee rek da ciy boole ma al muafaati wala ma al salaamaati. Na ànd ak jàmm, na ànd ak, parce que boo ko ñaanee ba fatu dikkal la te àndul ak muafaat wala àndul ak salaamaat, doo ko jëriñoo. Kon bu ñu ñaan leeru Yàlla, tabaarakallaahu, nay kii. Waaye nag mu ne nag zakki xayaali wa arkaani muxaafazatan ala hududika. Léegi nag Yàlla, lu ma nekk nekk ci aarif billaahi, lu ma xam-xam Yàlla, maa ngi bëgg nag maanaam nga sellal suma mbir ba du ma xotti xormay sharia. Zakki xayaali, li may imaginer na sell, waaye nag wa arkaani ak sumay ponk sharia nag, sumay ponk nag maanaam sellal ko ba nga xam ne muxaafazatan ala xududika, maanaam sellal ko ba mu mun a topp sa sharia bi, fépp foo ma yem loo ma yem fa, loo ma tere ma ba ko, mën a ànd ak nit ñi. Moo tax gis nga aarif billaahi noonu lay doxee. Bu da ngay xam Yàlla léegi bëgg a wax ne léegi dootuma jaamu Yàlla, dootu nangam nangam, gëstul ci gannaaw ku mel ni Seydi Hadji Omar Ndaw moo la gën a xam Yàlla fuuf, te léegi moo la dàqoon topp sharia. Kon da ngay doxee ñaari tànk, tànk sharia, tànk xaqiqa.
Waaye nag bul yem ci tànk sharia bi kese. Kon jarul nga topp sëriñ. Sharia moom bu fekkee moom kese la, jarul topp sëriñ, da ngay dem jàngi rek. Boo jàngi ba ñëw toog, commencé julli, commencé woor, commencé naafila, commencé def lépp, jeex na. Sëriñ bi nga topp ci loolu la yem kese. Kon booy topp sëriñ bi du sharia de. Sëriñ kenn toppewu ko sharia mukk ci àdduna. Booy uti sëriñ, xaqiqa moo tax nga topp ko, mu xamal la xaqaiqul umuur. Waaye waxu mag ñi, léemu mag ñi, seen aarifu ne seen rumuus yi, mu dajil la ko, leeralal la ko ba mu nekk sa biir xol bi. Waaye jël laa ilaha illallah sot ko sa biir xol bi, loolu rek nga toppi sëriñ. Kon su boobaa boo toppee sëriñ bi ba mu defal la leeru Yàlla sa xol bi, waaye na nga ci àndaleeg sariya nag. Mu ne zakki wusuli wa irfani wa xidmatana min al faraidi. Gis nga ko, su ma yegg ci Yàlla na rafet. Xam nga bëri nañu yegg ci Yàlla am, waaye yegg ba rafetut. Yegg ci Yàlla bu rafetut, xam-xam ba du leer, du bëri. Benn wax benn waaye dañuy wax mu ne ma xam-xam maarifa bëriwut, ndax boo waxee tuuti rek mu jeex. Ma ne ko waaw, yaa yeggut. Waaw, mu ne ko waaw, yow yaa yeggut. Waaye xam-xam maarifa kay àdduna moo gën a yaatu. Ma ne ko loo xam ne boo doon wax ba sa dund bi jeex du xaaj du jeex. Waaye nag bu yegg ba rafetut, subaa yow doo mën a yeggali kenn benn, ba pare doo mën a wax kenn mu dégg, te loo wax sariya jam la. Am na aarif boo xam ne mënta wax, saa yu waxee rek sariya jam ko. Saa yu waxee sariya jam ko. Lu tax? Saa yu defee sariya jam ko. La moo tax da amul tazkiya. Waaye wusul bi bu fekkee dafa am tazkiya, da nga am maîtrise ci ñaar yëpp. Mooy da ngay mën a doxal bii, da nga wax ba nit ñi xam ne leer gaa ngi fi, waaye nag doo wax luy déborder mukk. Kon moom loolu ñaan mu ne zakki wusuli waaye wa irfaani. Ah, kon ndike wusul taxulaa xam. Ah déedéet, wusul taxulaa xam de. Léegi damaa bëgg a gis Juuf, damaa bëgg a gis Juuf, ñu la Mbuur a dëkk, nga ñëw ba Mbuur, ataal nga xam Mbuur, nga xam Juuf? Déedéet. Nga ñëw ba ci néegam ne asalaamaaleykum, mu ne la waaleykum salaam, nga ñëw asalaamaaleykum, waaleykum salaam, taal nga xam Juuf? Déedéet. Xam nga ko. Kon il faut nga dugg léegi jëf-jëfaat, wax waxaat, di dem di ñëw, di dem di ñëw, nga ne ah man xam naa sëñ bi kat léegi de, sëñ bi nangam ak nangam, sëñ bi nangam ak nangam. Kon xam nga Yàlla ji noonu la mel de. Waay wusul bi mooy ñu jokkale la Yàlla ne la accax. Dégg olof loolu lay wax, moo tax léeg-léeg nga dégg mu ne man ci diw laa jokk. Nit nag kenn du si jokk. Diw ma jokkale. Waaw, diw moo ma jokkale Yàlla. Waa ci diw laa jokk. Déedéet, diw da lay jokkale, waaye moom diw dafa jokk. Waaye diw moom nag bu fekkee moom jokkuwul, moom nan lay jokkale? Ndab lu mu def rek nga fay ñiitee. Bu fekkee diw moom mu ñàkk a xam Yàlla mu ne ci moom, boo ko toppee ñàkk xam Yàlla mooy ne ci yow. Après nag mu bëgg di la tegal benn système boo xam ne mooy système bi fi ne. Xam nga da ngay gis ni maam daara ji tamit daa am système am. Gis nga li ñu leen wax ci système ci mu tudd sax réew mi, naan dafa am benn système kii bi fi ne, benn système bi fi ne. Noonu la nekkee ci biir daara ji de. Dafa am système boo xam ne mooy système mu sëriñ si. Sëriñ si nga xam ne ñoom xam nañu ñoom la leen taalibe yi toppee, ñoom xamuñu ko, newul ci ñoom. Ñoom benn système la ñuy téye taalibe yi. Waaw, ay ñëw rek ma wax rek ma xaatu léegi yuuxu fii, démb nangam nangam nangam, bu ma neexoon léegi tey nangam nangam, bu la neexoon tey yaa ngi soxla xaay amoo ko, bu subaa nga woo taalibe bi ne ko même nangam, te nga bu neexoon nangam. Ñi ngay théorie rek, ñi nga dóor rek, loolu benn saaru système la rek bu ñu yor. Gént naa sama maam démb nee na ma nangam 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 nangam. Waaw, après ñun boo géntee sama maam ñun lu suñu yoon ak lan la ñuy jëriñ? Léegi loolu yëpp bëgguñu foog ne yow borom maqaama nga boo xam ne nangam ak nangam. Géntal yonent bi après,
Góor waay.
Gént yonent bi dara ñu topp la.
Lay ndeysaan.
Ah, topp la te nga doon sa maam. Boo ko doonee doo ko gént. Boo nga doon Rasulullah doo ko gént. Ci loolu lay toppee nag. Sa maam dafa góorgóorlu woon ba am kum doon. Jaam yëpp yaakaar ko, ruuxu yëpp yaakaar ko, ñëw sukk ci ronam, mu yekk ñu lekk rek, muy xel ñu naan rek. Yow tam bu la wóoree ne góorgóorlu nga ba la ne sa maam ne ci yow, jaam ñëw naan si ko. Waaye nag bu neewul ci yow, bàyyi jaamu Yàlla ñu dem naani ko feneen balaa mbugal di métti ëllëg. Loolu nag kenn ku ne na ci yeewu. Boo dem ci sëriñ, na nga fexe uti fa loo fa naan. Boo ko fekkee toogal jàpp ko, boo ko fekkul bokk.
Sëriñ du sant de. Sëriñ amul sant. Mbaax amul sant, bu fekkoon sant la ci Rasulullah la yem. Kon du ñëw ci Juuf, du ñëw ci Ndaw, du ñëw ci Si, du ñëw ci Mbàkke. Déedéet mukk. Kon ci Rasulullah rek la yem. Ndax kuy baax ci mbaaxam nga tànkee. Waa kay mu ngoog. Kon affaire day ñaay rek di dem. Léeg-léeg nag mu ñaay ba dugg ci kër goo xam ne fa lillahi alhamdu, fu la neex jaar, amul sax ay sàkket. Ci biir néeg ñax bu ràpp nga ko fekk mu toog. Waaye fekk moom la de waay.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Fekk moom la de waay.
Wallaay, wallaay, wallaay moom la.
Moom la de. La hawla wala quwwata illa billah. Chet tet tet.
Oh.
Ay néegu ñax ba. Bi nga ko fekk mu toog. Bu rëkkee benn presaatul fatiha rek dem na bu yàgg. Kon bu ko xeeb de. Waaye bul foog ne ba tey mu ngi ci taax yu rafet yi rek, ba tey mu ngi ci étage yi rek, ba tey mu ngi ci oto yi, mu ngi ci 4x4 yi, mu ngi ci nangam. Gaa mën na faa ne nag. Waaye alhamdulilah rabbil alamin. Ah, kon mbir yaa ngoog. Alhamdulilah rabbil alamin. Si buntu shahidi nag dafa xaw a gudd. Waaye la ma ca gën a bëgg a wax mooy Seydi Hadji Ndaw radiyallahu anhu dafa ne xaqi uthuri ala al asmaai ya siqati wa nuuri wasfika ya shahidu yàllaahu. Ndax lan? Mutaalian zaiqan rabbi xaqaiqaha li arafa rabba. Akay foofay mbir ya. Mu ne Allahu akbar, Yàlla asmaa yi laa bëgg, maanaam nga won ma ko, ma xam ko, gis ko. Xaqiq uthuri, maanaam su ma yër woon dëggalal ma ko ci lan? Alal asma, ci asma. Gis nga asma fekk xamaguloo ko, bunt bi du dajee ko. Ndax mu ne man bu dee xam naa ko léegi nag, mutaalian zaiqan xaqaiqaha la bëgg a wax. Mutaalian xaqaiqaha zaiqan xaqaiqaha. Boo xamee asma rek souvent léegi xaqaiq dañ commencé jàkkaarloog moom, waaye sa xol bi da koy commencé mos. Mu ne ngir lan? Li arafa rabba, baatu arafa la jëfandikoo de. Kon ana ki bokk ci moom di wéedi xam Yàlla? Li arafa rabba, ngir naa xam Yàlla. Kon moom xam na ne xam Yàlla nekkul ci téere bi. Waaye xam Yàlla zawqu moo koy def. Mooy Yàlla dañ la koy mosal, waaye Yàlla duñ ko jàng ci, duñ la ko xamale ci firil la ay téere. Kenn du ci xamee Yàlla. Déedéet. Loolu aw saafullah yi nga xam ne ay zawahir la, yooyu lañ lay xamal ci téere. Sifaatullah yi nga xam ne zahir la, yooyu lañ lay xamal ci téere. Waaye Yàlla la koy xam, leer la gu ñuy sànni ci xol, leer ga mos laa ilaha illa Allah. Moo tax mu ne zaiqan xaqaiqaha li arafa rabba. Léegi nag mu ne kon Yàlla nu mu war a def? Kon wa afnini rabbi min ruuxin wa min jasadin fi wuhdati zaati. Fale mu ne wa afnini rabbi min sirin wa min sadafin fi wuhdatil wasfi. Fale mu ne wa afnini rabbi min qalbin wa min shabahin fi wuhdatil fi'li. Ñett yi jeex na. Yàlla ñett yi rek la am. Yàlla ñett yi rek la am. Sifa, zaat, asma la Yàlla am. Léegi nag ñett yooyu am na aarif boo xam ne mu nga rëy coow lool, te xam nga fan la yem? Ci sifaatullah. Moom sifaatullah rek lañ ko xamal. Moom yaakaar ne àdduna bi xam na ko. Am na koo xam ne ci zaatullah rek la yem. Am na koo xam ne ci asmaullah rek la yem. Waaye moom Seydi Ahmad Ndaw bi mu ñëwee dafa ne Yàlla xamal ma ñetti sifaat yëpp yi nga xam ne moom la Yàlla xam, naa ci jeex. Mooy naa dem ba dootuma yëg Omar, dootuma yëg suma ruux gi, dootuma yëg dara, naa jeex takk. Fan lay jeex? Ci jëmmu Yàlla ji. Waaye naa dégg ba dootuma yëg suma xol bi. Fan lay jeex? Ci melo Yàlla ji. Waaye naa dem ba dootuma yëg ne man am naa jëmm juy def, dootuma yëg ne man maa ngi xalaat. Ci lan? Ci wéetaayu jëf. Ñetti af ni nii yi, aarif bu ci jeex xam Yàlla, xam-xam gu set wecc. Waaye aarif bu ci jeexut doo xam Yàlla. Mu ne taxarrakal qudratul ulya mazahiraha bil i'tiqaadi ya sayyidu Yàlla. Mu ne bal bil iyaani wa kasfin saadiqin yaqinin maa salaamaati. Bayt bi nit mën na jàng ba am diplôme bu ne, nga tegal ko ay millions, Nga ne ko boo ko firee nga jël ko, du ko firi. Du ko jël de, millions da koy ñàkk de. Taharraka, yëngal na qudratul ulya. Xam ngeen qudratul ulya? Qudratul ulya ah mooy li la not. Xanaa leer na de wala? Qudratul ulya mooy li la not. Mu ne looloo yëngal mazahiruha, mazhara bi. Mazhar bi mooy sa jëmm ji. Mazhar bi mooy sa jëmm ji. Alxalqu kulluhum mazahirullah. Mbindeef yëpp, waxuma nit rek, mbindeef bu nekk mazharu Yàlla la. Waaye mbindeef ba nag la koy yëngal ba muy mën a dox mooy qudratul ulya. Moo tax mu ne taharraka qudratul ulya mazahiruha. Mu ne loolu dama ko wax bila i'tiqaadiya, nekkul ne dama koo fas nii rek de, bal bil iyaani. Oh ah, mu ne dama jàkkaarloog moom. Kii kanay laaj ndax xam na Yàlla am déet. Mu ne bal bil iyaani, waaye wa kashfin sadiqin yaqinin. Mu ne dañ maa muril, muril goo xam ne muril gu dëggu la, bu wóor. Ku lay muril? Xam nga kashfu nag daa am ñaar. Am na kashfu boo xam ne jërul pookare woo de. Suba dinaa am gan, nii lay mel, nii lay mel, nii lay mel, bu subaa mu ñëw ngay xonkali mbagg, ñu naan sëñ bi, sëñ bi doo dara. Loolu zulmaa nuyu la, du tus. Yéefar da koy def. Kon nekkul ndamu julit, déedéet. Suba Sénégal football, Sénégal dóor, wala di ak di way bëre, di way daane, ah nii la koy daanee, ñu ne kii da la am kashf naa kii sëriñ la ak ay caam yaa ñàkk fulla, yaa aaya di. Waaye xam nga ki ay pire mooy ki am kashfu nuraniya.
Waaw waaw.
Souleymane Ndao kii loolu la yor, te moom la ñu jox, moom la ñu bàyyee. Mu ne man li may wax ne qudratul ulya moo yëngal mazhar bi, loolu fasuma ko, damaa jàkkaarloo di ko gis, ma gis ni mu koy yëngalee. La hawla wala quwwata illa billah. Gisu leen ko? Gis nga qudratul ulya ni muy yëngalee? Ah, déggoo ventilo bi, gisoo ko? Ah, qudratul ulya moo ko yëngal, gis nga ko? La hawla wala quwwata illa billah. Hee wa kashfin ak wuññi, mooy wuññi goo xam ne wuññi nuuraaniya la. Wuññi googu nag cheikhul murabbi moo la koy defal. Da ngay dem ci moom, mu jox la laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ba lépp ne raseet sa kanam, nga gis lépp, xam lépp. Waaw, yii yëpp nga ndiki ay kon lali ndik léegi amatul lenn lu réer sa kanam yow, lépp wujjeeku na, lépp leer na. Wa kashfin sadiqin yaqinin. Waaye loolu de maa ngi koy ñaan de, waay maa salaamaati yaa shahidu Yàlla. Waaye na ànd ak jàmm nag. Waaye ñun tamit Yàlla ñu ko jox te mu ànd ak jàmm. Léegi nag Souleymane Ndao nag ba mu demee nag ñaan na Yàlla ba pare nag mu wëlbatiku nag kon di wax kon mu ne ko wa anta yow Yàlla kon xaqun yaa ji dëgg, mu biinun yaa gën a leer ñëpp, yaa ngi ne fang. Waaw, moo ko waxoon de, ilahuna zahirun fi zaati munfaridun wa muzhirun xayru, ilahuna zahirun, gisoo ko? Wa anta xaqun mubinun. Ah, kon ndikki kon Yàlla yow kay yaa ji dëgg, waaye mubinun yaa feeñ azalan, yaa fi nekkoon ba dara nekkul, te abadan yaa fi sax. Ah, kii xam ne Yàlla de. Te bilal fana doo jeex. La ilaha illallah, bilal fana waay, gis leen ko, qudratul ulya. Ah déedéet, xaar ma yem foofu. Gisoo ko? Wa anta xaqun mubinun azalan abadan bilal fana rabbana yaa xaqu yàllaahu. Wa anta xaqun mubinun fi zaati, wa anta xaqun mubinun fi lwasfi, wa anta xaqun mubinun fi l asmaayi yaa siqati. Moo tax lakkal wara, gisoo ko? Kon kay yaa moom ñëpp. Gis leen ko? Wala ma gën a leeral. Waaw kay, kon mu ngoog seet tet tet tet. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla Yàlla defal ñu sutura. Mawlana Seydi Hadji Omar, Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Waaw, Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Lii moom la mu jaarale ko ci Mawlana Mour Diouf ba ñu mun see jot tey ñun. Bu toon moom kon duñ ci jot. Kon Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Waaye waxam ji rek xamal na nit Yàlla. Waxam ji rek xamal na nit Yàlla. Kii lim bind ci li may wax nii, ñi mu maa wax parce que tere laay wax moo tax.
Waaye buñ duggoon ci néeg ba mu fir la dëgg dëgg ki mu tudd mbind mii, kon mu doy waar. Qamaru tawxidaka alxaq tubayinuhu samsul maarifi. Gisoo ko? Qamaru tawxid, mu ne ki la koy leeralal mooy samsul maarif. Samsul maarif gaa def ko yonent bi. Samsul maarif du yonent bi, samsul maarif maqaama la. Maqaama la, da nga ciy jaar jàll, keneen jaar ci, keneen jaar ci, keneen jaar ci. Waaye saa woo toogee ci maqaama samsul maarif yi, ku ñëw nga xamal ko Yàlla, ku ñëw nga daj xolam ba def ci leeru laa ilaha illallah. Alfaati lima ugliqa, xaatimi lima sabaqa. La jiitu woon yaa kaste daane yonent jeex na, kon bi la dootu am. Xam nga yonent jeex na mooy lan? Faati lima ugliqa, xaatimi lima sabaqa. Xaatimi lima sabaqa mooy mazharu ilahiya nan doon feeñee bu njëkk bi mu feeñee ba ñëw ci aalamul muhammadiya fa la yem. Amul beneen mazhar boo xam ne ñëw na ci gannaaw aalamul muhammadiya, amul. Doomu aadama boo gis ci melokaanu Muhammad la feeñ. Gisoo ko? Léegi loolu mooy yaa kaste. Kaste ba tekkiwul ne comme ñun niñ koy firee ci zahir, ñu ne maanaam comme yonent yi moo ci mujj, kon keneen ñëw na ne ko déedéet, loolu du kaste bi. Kaste bi mooy aalam bi mu feeñ, aalam bi mu feeñ moom, aalam boobu moo kaste. Aalam dara, ndax bëy bi woote Yàlla la ko bi fas boote Yàlla da ko gis, doo ko gis. Ah, kon dëgg-dëgg bi foofu la. Xaatimi lima sabaqa, naasiril xaqi bil xaqi, dimbale Yàlla ci biir Yàlla. Li ñu def ni dimbale Yàlla la ci biir Yàlla. Gars yi bu ñu bëggee wàcc ñu ne naasiril xaqi mooy ki dimbale diine bil xaqi. Déedéet, naasiril xaqi bil xaq noonu la ko Cheikh Yàlla firee, te mooy suñu sëriñ, dimbale Yàlla ci biir Yàlla. Wal haadi ila siratika al mustaqim. Kan muy haadi ila siratil mustaqim? Rasulullahi. Kan moo di rasulullahi? Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Rasulullahi, yow yaa di gindiwaate ci yoon boo xam ne yoon wu jub kocc la. Rasulullahi, rasulullahi, dégg la de. Allahu akbar. Rasulullahi moo di gindiwaate tege ci yoon boo xam ne yoon wu jub kocc la. Ku du rasulullahi du ko def de. Ku du rasulullahi du ko def. Loolu mooy maqaama yi nekk ci biir Salatul Faatiha, juróomi maqaama. Juróomi maqaama nag saa yoo ko ràngoo yow rek mat cheikhul murabbi. Boo mënee Faati li ma ughliqa, mën a def xaatimi li ma sabaqa, mën a def naasiril xaq bil xaq, mën a def haadi ila siraat mustaqim, te xam aalamul muhammadi rek man nekk cheikhul murabbi. Ku ñëw nga dajul ko. Waaye bu ci benn maqaama matee, bu ci benn maqaama manqué, waroo jéem a omat kenn ci wàllu Yàlla, parce que koo omat da nga ko dugal ci Yàlla seytaane bi. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ak sutura, Yàlla may ñu jàmm, may ñu dégg bu baax. Kon loolu fay la alhamdu dañ ko doon barkeeloo ci téere bi, di xaar guddi gi insha allahu taala. Tabarakallahu, ñu nag yéen ak xawiyu guddi gi moom xawiyu lañ jëm bu soobee Yàlla. Waaye ngo bëccëg bi nag shahidu la, ndax bëccëg mooy shahidu di gisoo ko. Ah kay. Kon Yàlla def jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.